Kaliphone Sall min fi doon gis suppaliku na nekk ab maçon, mu di ki nga xamante ne jamono yi yëpp daan nañ ko gis muy def ay attaque am. Bu dee gan nga nag, aboneel bala ngay wéyal li nga xamante ne moo di lecture bi. Ki nga xamante ne moo di Kaliphone Sall, gannaaw ba nga xamante ne doon na naan passeport bi diplomatique am ka ko joxoon nanguwaat na ko, te it ma ngi cay jiiñ dut baaraam ñi nga xam ne ñoo di waa nguur gi. Moom moomee jikki-jikki génn ci fan yi yoraat vidéo boo xamante ne ma nga cay wax ci naan kat Sonko ko laal sànku, te naan gis ngeen ko moom te booba ma nga nekkoon ci ay chantier yi maçon. Moo tax ñu bëri bëri naan lu daal ki nga xamante ne moo di Kaliphone Sall. Ñu ànd suivre vidéo bi nga xamante ne moom la Kaliphone Sall defoon.
Da ngeen di alku de, da ngeen di fuude. Man de moytu naa. Gis ngeen fi ma mujjee. Eh, Sonko, oui, Sonko, eh, Sonko, Sonko koy reer. Borom gatsa gatsa. Sonko, attention à Sonko. Moytu leen Sonko. Attention à Sonko. Eh. Borom lii, borom. Eh, Sonko. Attention, hein. Faites attention, hein. Sonko du morom. Sonko du morom.
Kon vidéo baa ngi noonu, kii di Kaliphone Sall génnaat di wax ci naan Sonko ko laal sànkook ya ca aju, nekkaat leneen loo xamante ne ay révélation la jëm ci ki nga xamante ne moo di kii di Ousmane Sonko. Coow loolu nga xamante ne moo di la daloon kii di Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne moo di Adji Sarr, nekkoon na li ñu tuddee woon coowal Sweet Beauté, nga xam ni moom Ousmane Sonko ñi ngi ko ci woo ba léegi nii, ndaxte la nga xamante ne moo ca fës ci jamono ji moo di ñoom des leen a war a jugé ci fële ci chambre criminelle, moom ak ki nga xamante ne moo di Ndeye Khady Ndiaye. Loolee nag indiwaat beneen tournure, naka noonu li nga xamante ne moo di ale daal kii di Ousmane Sonko, mu di jamono ji ki nga xamante ne moo di Mame Mbaye Niang déposé na ab plainte jëmale ko ci ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko, ba nga xamante ne Ousmane Sonko war na fa wuyu ji ci alxames wala àllarba ji nga xamante ne ca la ñu jëm, mu di le 16 mars bi nga xamante ne ñoom ñooñu di ndawi Pastef yi ña ngi koy waajale ci naan kat bés boobu bés buñ war a wuyu ji la, ndaxte ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko moom la kii di Mame Mbaye Niang déposé la plainte ci lu jëm ci lu wàllum diffamation. Diffamation googu nga xam ne moom Mame Mbaye Niang ñu bëri bëri jot na leen ci jël, nekkaat leneen lu nga xamante ne fees na ci.